Radio Futurs Médias.
94 FM.
Dakar.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi dellu di leen ziar, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun saa su ne RFM, rajo Futurs Médias. Di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp, di leen dalal jàmm ci penco gi ak RFM. Tey jii ñuy waxtaanee la petite enfance, tout tànk yi. Xam ngeen ni tey la tàmbalik ay bés bu ñu jagleel gune yi ci Sénégal, jaare ko ci Agence de la petite enfance. War a kon amal xew bi ci kanam tuuti ci Grand Théâtre. Ñuy ndokkale rek toute l' agence, rawatina njiit la, madame Khouma Maymouna Sissoko. Au delà ñëpp ñuy yëngu ci wàllu tout tànk yi Sénégal, waaye it wàllu njàng ak njàngale, ndax xam ngeen ni gune yi ak defar gi mooy ëllëgub réew. Moo waral ñu prier kenn ci ambassadeur de la petite enfance, professeur Massamba Guèye. Professeur, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay ziar, El Hadj Assane. Asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu waa RFM ñi fay liggéeyee ak ñi ñuy déglu ñëpp.
Jërëjëf Guèye. Tey jii ñuy tàmbali ay bés bi ñu jagleel gune yi ci Sénégal, di ci waxtaanee nag thème boo xamante ni bu am solo la, maanaam di leen éduquer à la paix, waaye ñu koy def ci tàmbaliment bi, maanaam mbir daal ca jamono yam waree bi ñuy nekk gune xaat, nga koy ji ci ñoom jàmm joojee, bu ko defee ñu màggaale ko, bu ko defee penc mi am jàmm.
Waaw, nga dëgg, El Hadj Assane, ndax xam nga baatu wolof boobu sax ñuy wax jikko, nit ki jikkoom. Da nga dégg ñu ne jikko ak borom ba pax. Waaye jikko boobu, boo jëlee baat bi, boo ko daggee, daf lay jox ji, maanaam li ngay jël ab doom nga def ko ci suuf ngir mu meññ. Ñu ne la ji ko, maanaam da nga koy def ci nit ki. Li nga xam ne nag da nga ko bëgg a ji ci sa tool, doo bàyyi ba nawet bi jeex nga koy soog a ji. Li nga xam ne da ngaa bëgg mu ne ci nit ki, mu màggaaleeg moom ci mbaax, ci lu rafet, ci digganteem ak nit ñi, ci jàmm, loola moom buy bala muy judd nga koy waajal ci waxtaan ak ki ngay dencanteel. Waaye bu juddoo nag ngay tàmbali bala muy am 7 at, loo ca mën a def ci lu baax nga def ko ci. Muy ci digganteem ak boppam, digganteem ak waa kër gi, digganteem ak diineem, digganteem ak waa mbedd bi. Bu fekkente ne nag yéex nan ba mu romb 7 at yooyu, dab dabaatal dana ci am. Dab dabaatal doo for lépp.
Dëgg la.
Loolu moom moo tax lii nga xam ne ñoom bëgg nañ ko, muy kuréel gi nga xam ne moom lañ dénk lu jëm ci tuut tànk yi ak gone yi. Ñu bëgg ko waxtaanee ne nan la ñuy def ba tàmma jàmmal, jàngal suñuy doom jàmm, waaye ñu def ko ci njëlbeenu seenug juddu. Loolu def naa ne mooy li ñu war, ndax garab moom ca tooy tooy ba leen ko mën a jubbanti. Boo bàyyee ba dàtt ba sax rek, boo moytuwul goro ciy mujj.
Dëgg la. Professeur, lan mooy soloy jàmm ci boppam? C'est vrai que laaj bi dafay xaw a nuru évidence, waaye balaa ngay xam soloy jàmm rek nga ñàkk ko.
Ay 15 fan ci ginnaaw maa ngi ci woon réew mu digaloo ak Sénégal. Keroog ba ma paree sama njàngale ma doon jàngal jàngalekat yi, ba may génn di dem di siyaare ji yenn janaasa yi ñiy organiser, dañ ne ma munoo génn. Man leen lu tax? Ñu ne ma bal yaa ngi tàkk. Ndax daa am ku dencoon ci kaso bi mu rëcc. Keroog fu nu toog ci ñun, kenn ci ñun ci mbedd mi, foo génn xamoo ba xam bal dana dal ci sa kaw wala bal du dal ci sa kaw. Loolu mooy jàmm bu amul ci penc mi, loolu lay jur.
Dëgg la.
Beneen bi ci des nag mooy nit ki bu amul jàmm moom ci boppam. Nga xëy suba sa bëñ di métti, ci loolu nga koy natt. Nga xëy suba tafaar dal la, sa tànk damm, ci loolu nga koy natt. Nga xëy suba ñàkk koo xam ne daf laa jege woon, ci loolu nga koy natt. Boo amul jàmm, benn soxla rek ngay am ci àdduna bi, mooy jàmm ñëwaat. Ki ko am nag da ko dul xam. Moo tax wolof da daan wax ne Yàlla nañu Yàlla musal ci benn soxla. Ndax jàmm moom boo ko xasee ba ñàkk, ba ñàkk mooy jàmmi poos nag am na, jàmmi xel am na, waaye yëpp jàmmi wér gi am na, waaye nag jàmmi xel a ci raw.
Moo jiitu de.
Jàmmi xel nag mooy jiitu. Jàmmi xel nag lu koy indi mooy nit ki ci boppam am jàmm ak boppam. Gis nga, boo amul jàmm ci sa ak sa bopp, daloo, juboowoo ak sa bopp, keneen koo ne da nga am ak moom jàmm, da ngay nax sa bopp.
Dëgg la.
Boo meree sa bopp ba nga xam ne lu la dal nga defe ne nit ñee la ko teg, doo am jàmm.
Dëgg la.
Boo tegee sa bët ci li nit ñi moom, lu nu am nga ne nun ko amee, doo am jàmm.
Doo féex.
Boo teg waaw, doo tegee sa bët ci mbubb bi nit ñi, da ngay fàtte sa rafetaayu mbubb. Ndax kenn du gis sa bakkan, ku ne sa bakkanu moroom ngay gis.
Dëgg la.
Loolu nag mooy solo jàmm, mooy jàmm nit ki am jàmm ci boppam ngir wér gu yaramam. Nit ki am jàmm ak waa këram ngir wér gi xelam, am jàmm ak waa réewam. Ndax nag kenn xamul kala réew li, te bëriwul ñu xam ku leen di suuli.
Maintenant nag, c'est pas donné à tout le monde, c'est-à-dire li nga fi wax yëpp des koy jikkoo, parce que koo koy iñaan sax teyu ko. Ki nga xamante ni day teg bët li moroomam am teyu ko, bu sañoon tey jii am sérénité intérieure. Mais d'où l'importance di tàmbalee toujours ci gune yi, parce que mag moo fi gis mu baax tey rek, gune guñ defar la.
Li nga wax, Alaaji Asan, damay dëgg te dama koy dëggal, ndax bu njëkk ba da nga daan gis ne gone buñ tegee dogu mburu yi, ñu dagg mburu mi teg ci palaat bi, gone gu ñëw bu séenee ne maanaam bu tànnee benn, tànnaat benn, ñu ne ko jëlal bi nga njëkk a tase mooy sa wërsëg. Xam nga kon ñu ngi doon ca njëlbéen ga di ko wax ne ko bàyyi teg sa bët lépp, jëlal yamal ci li nga moom.
Yamal ci li nga moom ak la Yàlla jox.
Buy lekk ci ndab li, da ngay gis ne moom dañ ko koy tàmmal, maanaam yam ci li nga moom te bañ koo xeeb mooy am alal. Bu fekkente ne nag nit ki yaruñu ko ci loolu, bu fekkonte ne waajur yi buñ toogee ci seen saal, nit ku génn ñu xas la. Dëkkandoo buñ taqalool kër, boo étagé ñu ne day jaay drogue te xam dara.
Dëgg la.
Boo dawalee oto, boo ko changé, ñu ne moom da day sàcc léegi. Loolu bu ko gone gi dee dégg, mun bëgg ñu ko wër.
Dëgg la.
Leneen li ci toppit mooy nit ki, El Hadj Assane, bu fekkente ne jàngaluñ ko boppam, maanaam mu xam mooy kan, mu xam lan mooy maandu, mu xam lan mooy doylu, mu xam lan mooy téye sa làmmiñ, mu xam lan mooy téye say bët, te am ba mu am 15 at day métti, waaye dab dabaatal rek a fi nekk. Loolu ngay wax nag lépp lu Yàlla def ci nit ki la bi muy judd, ndax nit du judd bon. Waajur yi koy yar nag, bu nu yaruwut ñoom duñu yar kenn.
Dëgg la.
Moo tax li jiitu mooy yar waajur yi, ndax waajur yi ñooy yare.
Justement, état bi mun na di ñëw en appoint, mais lépp mu ngi tàmbalee ci kër yi.
Lépp a ngi ci kër ga. Li ci des nag muy état bi ak mbedd mi ak yemale gi muy yemale ñëpp ba ku koo xam ne indiwoo jàmm, état bi am nu muy def ak ñoom, waaye na fekk ñoom kilifa yi seen bopp ñu wane jàmm tey doxal jàmm.
Léegi bu fekkee dañoo toll ci jamono joo xam ne nit ñi, ñu baal ma waxin wi quoi, mais réewande dañ ko def tiitar. Ça da ngay dégg sax ñuy utiliser baatu defante. Xam nga quand même yooyu ay alerte la ca réewande nag moom leen rek moo koy faj, mooy aw yar.
Waaw, xam nga réewande moom ak ndof dañuy jëlante jabar. Waaw, wolof nee na réewande ak ndof dañuy jëlante jabar. Waaw, ñoo bokk askan. Dañuy jëlante Dañuy jëlante jabar, dañuy jëlante jabar.
Sorianto wuñu moom.
Waaw, loolu nag bu demee ba nga xam ne ku réew ñu fal la, ku réew ñu jox la cër, ku saaga ñu fal la, ku saaga ñu jiital la, gone yi dañuy dem ba defe ne loolu mooy dëgg. Bu fekkee dem nan ba ku gën a ñàkk kersa yow lañ gën a fal, boo waxee lu ñaaw ci réseaux sociaux yi yow la ñuy xool, ki wax lu rafet kenn du ko xool. Gone yi dañuy defe ne loolu mooy dëgg. Gone lu mu gis mag ñi di def te du te deewuñu ca, gone gi day defe ne dëgg la. Ñun mag ñi nanu xoolaat suñu diggante. Mënuma nangu man fi nu ne nii, kër goo dugg ka ca gën a yiw, gën caa yaru, am yambar lañ koy tuddee. Bu nuy wax moom la ñuy jëkk mujj a jox kàddu, waaye ka ca gën a ñàkk kersa dàq caa wax kooka, da ngay toog ba ci àgg nga ne kii ndax am na ay nijaay. El Hadj Assane, yenn saa yi nga dégg mag mu wax ci réseaux sociaux yi wala ci télé fi nga toog, da nga naan kii ndax am na ay nijaay, ndax am na ay morom, ndax am na nawle ñu ko ñeme.
Mais professeur, réponse moo amul rek. Gis nga lu nuyoo nga fay ko benn yoon du ñaar. C'est-à-dire que tontu yi moo tolloowul. Ce sont les réponses qui ne sont pas à la mesure mais de ce réewande là dont vous parlez, cette attaque. Mais bu fekkoon ni am na penc yoo xam ni dans ce monde là, mais sañoo faa def yenn yi. Les pays de l'Est là yu ñuy kañ parfois ci seen développement ak yooyu, mais lan moo leen may yar ba cette soi-disant démocratie boo xam ni qui est toujours mal interprétée par certains, qui pensent que c'est du libertinage.
Mooy àgg ci poos yi, laal ci poos yi ak laal ci jot gi. Maanaam laal ci jot gi, ñun jot lañ gën a bëgg ak xaalis. Yenn yaradiku yi ku ko wane ci mbedd mi wala ci biir kër yi, bu am na duuma yoo xam ne bu la ko daan duma ci biir kër gi, dootoo sàcc ba baa ngay dee, dootoo nettali ba baa ngay dee, dootoo jël ba baa ngay dee. Kon nag li ma gëm mooy ñenn ñi ni nu nekkee ci dëkk bi, ubale dëkk bi, kenn amul jàmm, ku wax ñu daggal la, ñooñu fu ne ci àdduna bi dañ leen war a yar. Fu mu di ne.
Ak lu mu mën a laaj.
Ak lu mu laaj.
Ak lu mu mën a laaj, parce que góom boo koy faj moom da nga ciy def le prix rek. Sinon yàq yaxeet la ñuy def penc mi.
Waaw, tubaab bi gënuñu ñu, Alaaji Asan. Dañuy dal ci sa kaw.
Dëgg la.
Boo jëkk dañuy dal ci sa kaw. Kon yii am ci tali bi sax, mbëkkante bi, ku ne fu la neex nga jaar. Bu fekkente ne ñi ci kaw tali bi yaru nan tey yare, jàmm dina am. Man def naa ne li nga wax la, bay bay bi dafa ëpp. Te mi ngi bëgg a jéggi dayo, te gone yi bu nu màggee duñ ñu tane.
Bu ñu amoon aussi ñiy jiitey joxe souvent le bon exemple aussi dina ci baax daal, parce que xam nga ki topp ci ginnaaw sax bu jalgatee, mais kii war a joxe exemple boo jalgatee yow yaa gën a yàq sax yow ki ci suuf cay yàq vraiment.
Dafa am ndaw su wootee fan yële passé ndimbal biir këram. Bi muy woote ndimbal, mu ne moom day woote ndimbal ndax Dafa dem ba mënatu la yar ay doomam, ndax moom néegam du ko defar, du ko bale, mu mënatul, xamatul nu muy waxee ay doomam nan defar seen néeg. Kon ki war a yare, bu yaruwut du yar kenn.
Dëgg la.
Sëñ Sidi Mokhtar Mbacke, Yàlla na Yàlla yokk leeram, waxoon na ko, ku yaruwut doo yor dara.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, ku amul kilifa doo yilife.
Dëgg la.
Léegi nag ñi nga xam ne ñoom ñoo war a yare, muy borom kër yi, muy borom dëkk yi, muy maire yi, muy politiciens yi, muy chef d'entreprise yi, muy ñi jiite syndicat yi, muy ñi nu jiital ñuy wax, bu nu yaruwut du nu yar kenn. Ñooñu nag bu ñu yaruwut ñoom lañ war a njëkk a yar. Moo tax fi mu nekk nii man waxatuma éducation des enfants, mais éducation des parents lay wax. Maanaam yar kilifa yi ñi jiite yaru. Yow boo yaruwut dëkk ci ñàkk kersa, loolu kenn mënoo wax kenn ne ko na am kersa.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, kersa nag moom yaru bi nag moom ci yar ci col gi la. Nit ñi war na noo mën a dox ci mbedd mi te duñ gëmm. Nit ñi war na noo mën a déglu rajo te duñ fàtt seen nopp. Nit ñi mën nañoo seetaan télé te duñ gëmm.
Dëgg la.
Loolu nag lu koy indi mooy ñi jiite jub ba pare yaru, ñi topp ci ñoom, xool ci ñoom, te ñuy jox cër yi Alaaji Asan borom jikko yu rafet yi.
Dëgg la.
Ñu bañ ñu bàyyi mbooloo yi ñuy jox cër yi te jox ko borom jikko yu rafet
Dëgg la, am na solo. Am na ñoo xam duñu modèle moom. Ëpp nañoo wane.
yi. Duñu modèle, duñu modèle loolu ngay
Waaw, ñoo xamante ne yow boo amoon kilifa ca wanag wala leen di nëbb, nga bëgg leen a mettre devant, ñu baax ñi nga def nga mettre leen derrière.
Ah, kon nag daal juróom-ñaari jikkoom bëggoo ko tuddee doom, waroo ko jiital ci say mbir.
Vraiment. Professeur Youssou Ndour ci entretien bu mu amal démb ak Abdoulaye Diédhiou da ciy wax wax ju am solo: ku dul joxe cër kenn du la jox cër. Ma seetlu ko xam ni mooy lu dëgg, parce que jox la cër nag du ñu jox la parce que dañ laa ragal wala say saaga wala say dóoree de, waaye yow sa bopp nga koy dégager. Dafa am ñoo xam ne ku leen gis cëral leen ndax ñoom danoo jox ñëpp cër.
Cër kenn du ko foqarti, la nga maye rek ngay jotaat.
Voilà.
Cër moom nu ma ko mën a waxee, saa buy dellu si la.
Dëgg la.
Na nga ko sànnee rek buy dellu si noonu lay dellu si ci kaw. Gis nga gor ku ko teral tëral ko.
Tëral ko, tëral ko.
Ku ko toroxal tuxal ko. Waaw, loolu moom man maa la ko mën a wax moom. Képp koo xam ne da ngaa taxaw di xëccoo cër, da ngaa joxe wut cër ba mat. Boo ko joxee ña ngi ko war a jox. Sa baay nga jox ko cër ci biir kër gi, sa doom bu màggee jox la cër.
Dëgg la.
Sa doom juddu gis ngay dóor sa baay ak saaga, di gëdd sa yaay, bu màggee gëdd seen yaay dóor ko. Nga jox cër ñi jiite réew mi, bu ëllëgee boo ko jiitee ñu jox la ko. Nga jox cër kilifa diine yi, ñu jox cër sa kilifa diine. Ku fi wuññi sutura kilifa diine jàmbur da nga dégg balaa ngoon. Moo tax ñu ne gone dina sulu boro baayam waaye du ko mën a fay. Kon nag ku cër moom li Youssou Ndour wax ci cër, da nga koy jox nit ñi ba mat sëkk, ba pare nag am taxawaay bu mat sëkk, bu la kenn gis ci lu xayadi, bu la kenn gis ci lu wayadi.
Dëgg la, dëgg la.
Nan lay sosal, nan lay tibbal ci gaalu xaj, waaye yow amal fulla ji toll ne booy lekk nga jël gaalu nit di ci lekk. Waaye nag joxe cër nga, waaye nag ñàkk joxe cër moom Sénégal dafiy joxe ay cër.
Nit
Loolu moom ci jaaxal, ñàkk joxe cër day joxe ay cër Sénégal. Mais
nit ki nga am personnalité yow sa bopp rek. Waaw, boo amee personnalité moom tu forces le respect.
Xamal sa bopp, xamal sa bopp, xam fi ngay teg sa tànk.
Oui.
Danañ dem ba ñuy topp sa gannaaw naan kii dafa lii, da ngay yaru ba sab yar dana leen yar. Waaw, cër nag moom base bi yëpp mooy yaru, yar say cër, yar saw làmmiñ, yar say tànk, yar say bëgg-bëgg.
Dëgg la.
Doo dugg ci lu ñàkk fula, doo dugg ci lu kenn xamul. Yooyu yëpp nag nit su ko defee, Alaaji Asan, ku ko gis nga boo ko bëggee jéggi sart sa moroom lay yemale.
Dëgg la, dëgg la. Mooy la ndem si Yàlla Mame Less Camara, Yàlla na ko Yàlla xaare aljana, borom xam-xam bu mag ba doon wax rek, am na nooy mel ak nooy defaroo ak nooy yaree sa bopp, nit ku la gis du la mun na la bañ nag, parce que loolu Yàlla moo koy def.
Waaw, loolu moom ci ànd naa ci moom.
Dafa am ñoo xam ni ñu lay bëggee la la nit di bañee ca defoo ko dara, waaye nit du la mépriser, maanaam kenn du la mun a xeeb parce que xeebulu woo bu fekkee ni am na noo mel.
Waaw, xam nga sama yaay daan wax ne ki la bañ te defoo ko dara da nga koy jëndee ki la bëgg te defaloo ko dara. Bu fekkente ne àdduna bi yow mel nga ni nga mel a mel, waa ji nag bañ leen ndax Yàlla dim la sàkkee, kooku Yàlla la amal problème.
Dëgg la.
Kooku Yàlla lay xeexal, xeexalutul ak yow. Yow melal ni nga mel rek, bu la kenn soppi. Moom bis bu taxawee saa pé bu dana la me bañ te Alaaji Asan du ko ñemee wax. Yenn saa yi nit dem ci mbooloo tudd sa tur wax lu bon, mbooloo ma dal ci kawam ba dootu ñeme tudd sa tur.
Mu këpp ci kawam kay.
Waaw, ndax day am gàcce. Kon nag yow melal ni nga mel ci njub te ba ñiy wax ñu wax li sëñ Fallou Mbàkke mu sedd ma daan wax, Yàlla na Yàlla yokk leeram.
Amiin yaa rabbi.
Mbedd ndodd ngoog bu téeméer tilimalee junni raxas. Yow baaxal sa baax rek.
Dëgg la. Li tardeel penc mi bokk na ci trop le qu'en dira-t-on aussi. C'est-à-dire que ñun au lieu que ñuy def préoccupation lu ci suñu borom di gis ndax dina ma merem déet, yow nit ñu xeebu ñii nga yittewoo ba faf doo def li nga war a def.
Ñàkk gëm suñ bopp ak ñàkk gëm suñ bopp, ñàkk dëggu, di ragal nit ñi ñeme Yàlla.
Aha.
Te nit ñi moom jaruñoo ragal,
Jaruñu ko mos.
jar nañoo sedd cër nag. Waaye bu leen ragalee bay def ndax seeni gët, Leer na leen ne bu ëllëgee danañ la wor. Nit ñi moom jaruñoo topp, jaruñoo sóoraale. Bu fekkee da ngay def te Yàlla tax.
Surtout sóoraale bi.
Waaw, li ngay nit nga dëkkal, da ngaa dëkk ak nit ñi. Ngeen di am ay cër yu ngeen di séq. Waaye bu fekkente ne ba ngay xëyee suba di sol sa mbubb, kenn woowu la téléphone ne la man mbubb laay sol. Tàgguwu la ci mbubb mi muy sol, yow booy xaar booy xool ban mbubb lay sol.
Amal fu lay bañ a tàggu kenn.
Waaw, amal fu lay bañ a tàggu kenn.
Oui.
Bañ a tàggu kenn. Donc da ngay sóoraale nit ñi ci ne da ngaa dëkkandoo ak ñoom.
Dëgg.
Bàyyi leen xel ci bañ leen a tooñ, bañ leen a yàqal. Waaye nag munoo bala ngay wax sax ne bu ma waxee ñu dagg ko ci réseau yi saaga ma, du ma wax loolu, ñàkk fulla la ko.
Dëgg la, dëgg la.
Nit da ngay am fulla, am fayda, li nga war a nekk nga nekk Bul tooñ.
nekk ca rek. Dëgg la.
Waaye nag toog naan bu ma ko defee luñ ci xalaat ci lu baax, déedéet, lu bon kay nga naan bu ma ko def ndax nit ñi, waaye bëgg a def lu baax ba pare di xalaat lu ci nit ñi wax moom, loolu moom ko am fulla ak fayda du ko def.
Très bien. Ñu jeexalee Massamba, suñu doom yi di ëllëgu réew mi. Ñun ñëpp lu ñu bëgg mooy defaru, bëgg gone yi defaru, waaye ñun lanu ko mayoon démb ak bërki démb mooy la vie en communauté. Waaye ren léegi malheureusement avec la modernisation partout, ci dëkkum appartement gi ak ni jamono demee ak jumtukaay yu bees yeeg téléphone yeeg ba ku ne beru, loolu du yomb de pour indiwaat la woon ci démb ci mbaax.
Ku dénk say doom téléphone daal, àll bi yar leen. Mbedd mi léegi dootu buntu kër gi, mbedd mi dootu taliba, mbedd mi mooy téléphone bi ci biir kër gi. Nga wàcc sànni ko sa doom ngir bëgg a am jàmm, nga wàcc sànni ko sa doom ngir bañ mu jooy, wàcc sànni ko sa doom ngir noppalu te xamoo kum ci waxal. Kum ci waxal mooy xamoo lim ci seetaan, xamoo li muy seetaan ka ko ca def lu ci jublu. Nga xëy suba sa doom am jikko yoo xam ne da nga naan kii du man. Ma lay fàttali nag ne la doom lu muy sedd sedd taal la jóge. Am na noo xam ne bu nu ko abandonné, xale yi démissionné ci gone gu juddu nga sànni ko, bàyyi ko, xooloo ci lu mu ne, doo waxtaan ak moom, doo bu gone gi saagaa nga ree, bu dóoree mag nga ree, bu cëpp cëppee ci kaw fauteuil bi nga bàyyi ko, doo demee kër jàmbur mu def ko fa. Gone yi nag responsabilité la boo xam ne ñoom waxuñu kenn nañ ñëw ci àdduna bi. Ñaare fi ne jur leen ci faratas Yàlla ak sunna Muhammad wala ndog dal la ñëw. Bu mu ci mënta doon, xamal na responsabilité la bu ñu lay àtte ji ëllëg. Waaye nag na nga fexe ba société bi bu ñu la àtte di la mere. Kii fu mu dëkk, ñu ne doomi diw la, ñu ne accam. Kii de war mel nii.
Dëgg la.
Loola mooy ndamul waajur. Waaye kii nga def mu ñaaw, ñu ne ku ko jur, ñu ne diw, ñu ne xamoon nañ ko. Loola lu jar moytu la. Kon nag gone yi amee nañ leen àq, Alaaji Asan. Boo bëggee nag noppalu say doom, da ngay fexe ba def ci ñoom, ci seen nopp yi ñuy dégg aw yiw. Bul jëw say mbokk ci sa kanami doom. Bu leen xas, bu leen ŋàññ, boo bëggee ñu jox leen cër. Loolu nag mooy li ñu defee ñun fii ci Sénégal, mooy gone yi. Li ma leen di wax mooy képp koo xam ne da nga ne da ngaa bëgg réew mi te bëggoo seen waa kër, da ngay nax sa bopp.
Dëgg la.
Li la war seen biir kër, Alaaji Asan, bu fekkee defoo ko, koo génn ci mbedd mi ne da ngay ànd ak moom pour defar mbedd mi, da ngay nax sa bopp.
Dëgg la.
Li la war ci koñ bi boo ko defut, boo génnee ne da ngay defar dëkk bi, da ngay nax sa bopp. Kon nañu fexe ba gone yi xam lan mooy farata yi, ndax ñu mën leen a teel taqali ak sunna yi. Ku defarut gone yi da nga am problème.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo.
Moom laa lay wax.
Professeur, vraiment jërëjëf, jeexal bi am na solo. Guèye, ñu ngi lay sant bu baax.
Maa ngi ziar Guèye, jërëjëf, di féliciter waa agence boobu ñu dénk gone yi. Te leen di jaale yéen waa audiovisuel yi seen mag Amadou Gaston Faye bi nekkoon audiovisuel RTS.
RTS,
bokkoon COSCAS te wàcc liggéey. Leen koy jaale bu baax, di ko jaale waa këram, di ko jaale ñëpp ñëpp ñëpp.
Merci, merci professeur Amadou Gaston Faye. Yàlla na Yàlla def mu xippee Firdawsi, Yàlla teg loxoom ci njaboot gi. Ñu koy jaale vraiment naataangoo yëpp, rawatina la rajo télévision bu Sénégal. Jërëjëf professeur Massamba Gueye la ñu àndaloon ci penco gi RFM, ambassadeur de la petite enfance la ci kaw bëccëgu tey gi di tàmbalik ayu bés bi ñu jagleel tout tànk yi ci Sénégal, di ci ànd ak case des tout petits ak agence la petite enfance ak directrice générale madame Khouma Maimouna Sissoko, toute l'équipe di leen jaajëfal vraiment, di fàttali ku ne ci ñun wareefam rek ci defar ñi nga jur ak ñi nga jurul ñëpp nag, ndax gune moom ak mag générosité rek. Mag mu ne war nga fexe ba gune goo jëflanteel ëllëg mu lay fàttaliku ci lu baax, ne kii kat léegi lii la ma jàngaloon ci àddina. Moo waral sànq ñu tudd fi ku mel ni Mame Less Camara, ca mën nañ ci am liste ci ñoo xamante ni fu la Yàlla boole ak ñoom nga jëflante ak ñoom ci àddina rek, vraiment da nga yéemu ci seen ndaanaane, seen noblesse. Loolu mooy àddina, waaw, di defar ak fekke lu baax ak fu ñu koy waxee. Jërëjëf Ablaye, jërëjëf Maysa, réalisation Mouhamed Ali mu baax. Ñu yendu ak jàmm.
Yaru du la wàññi dara. Waaw waaw, yaru naa.
Publicité sur RFM.
Ceebu jën bi toggee ko sos soja resto, rosi bi def si sos soja resto, ñuulug bi def si sos soja resto, couleur bu rafet, cafka bu saparal resto, sosu attiéké ak sos soja resto, sosu ginaar ak sos soja resto, méchoui bi ak sos soja resto, saa yu ko yàkkee suy si arôme épicé resto.
Sauce soja resto ak arôme épicé resto ñoo àndandoog bépp jigéen ci waañ ngir jox bépp togg melokaan ak cafka bi ñépp di wër. Resto rek ci biir cin leneen la foo tolluy tàqamtiku muy gën a neex.
Ah, resto soo ko mosee dootoo ko bàyyi.
Yéen ñëpp a ko doon xaar, agsi na, les Bati Days de Batimat. Yéen ñi am xel ñaar ci diggante soppi seen carrelage war a defaraat seen bërëb, lu ko dalee le 2 ba le 16 décembre, si diiru xew-xew bu mag bii di les Bati Days de Batimat, seen jaaxle jeex na, ndax ci Bati Days yi dinañ leen wàññi ba mooy 50% ci sunu bépp xeetu produit, muy carrelage, sanitaire, électricité, cuisine. Waaw, mani la loo leen soxla rek ñu wàññi leen njëg li ba ngeen kontaan. Kon boo yéen a ci des ak leen gaaw ci seen showroom Batimat, seen aajo faju. Lii nag moo tax ñëpp di yàqamte li Bati Days de Batimat. Ay xéewal kese la ci njëg yu woyof lool, ñu wàññi ko ba mooy 50% ci ay produits yu mucc ayib ci qualité. Jaaraama Batimat, lu ko dalee le 2 ba le 6 décembre di ngeen jënd jënd ba bëgg. Batimat dal leen jàmm seen biir kër.
L'école polytechnique de Thiès EPT, l'école supérieure multinationale de télécommunications ESMT, l'école supérieure polytechnique ESP et le Conseil exécutif des transports urbains durables, CETUD, lancent le recrutement de la deuxième promotion du master interuniversitaire en transport et mobilité numérique. L'objet de ce master est de déployer sur le marché du travail des cadres compétents dans le domaine du transport et de la mobilité urbaine. En effet, l'État du Sénégal a initié d'importants projets dans le domaine des transports routiers et ferroviaires, à l'exemple du BRT et du TER, qui engendre de nouveaux besoins en ressources humaines compétentes et adaptées au défi de la digitalisation du secteur des transports. Le master est ouvert aux détenteurs de diplômes de licence dans les domaines des sciences et technologies, sciences économiques et gestion ou équivalent. Le recrutement se fera par sélection sur dossier de candidature suivi d'entretien. Les dépôts des dossiers de candidature se feront en ligne du 28 novembre au 26 décembre 2023. Le démarrage des cours est fixé le 15 janvier 2024. Pour toute information complémentaire, veuillez contacter le service commercial au 70 637 03 33 ou le contact académique au 76 223 61 67 ou alors visiter la page web du programme https://master-16mitmn.ept.sn.
Yàlla bil Mustafa sindidi Yàlla.
Bés bu mag ba te màgg dellu si na, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Gannaaw bu ñu sante Yàlla sunu Borom, julli ci yonent bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké Bachir, xalifa général des Mourides, yàlla na fi yàgg lool Mbacké te ànd ko wér, Serigne Mamour Anta Sali Mbacké, xalifab Serigne Massamba, Serigne Cheikh Mbacké, xalifab Serigne Mahmadan Mbacké ak njaboot gi, ci njiital Serigne Modou Maylo, xalifab Serigne Amsatou Lo, Serigne Ndam Lo, xalifab Serigne Cheikh Amsatou Lo ak i rakam, ñoo leen di yëgal màggal gi ñu baaxoo at mu nekk. Mu newoon ndigalu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul joxoon Serigne Amsatou Lo mu baax mi. Bés bu am solo boobu di màggalu Ngaabu gi, ren jii ñoo ngi ko jàpp samedi 9 décembre 2023, di yemoo ak 25 ci weeru rakkaati gàmm. Ñu di ko bokk ak bokki jullit yépp, waa kër sëñ Massamba, waa kër sëñ Modou Lo Issa, waa kër sëñ Mor Issa, waa kër sëñ Ibrahima Lo, waa kër sëñ Abdou Karim, waa kër sëñ Abdou Salam Lo ñibi, di ko bokk ak waa Ndaam gi yépp. Programme bi ca bés ba nii lañu ko fas yéene tërale. Bu ñu xëyee danañu jàng alxuraanul karim ci njiital sëriñ Alaaji Njaay mi jiite daara yi sëñ Issa Njaay bu duy sango ak sëriñ Gueye Njaay bu Touba Sam, ak daara yi sëriñ Saliou Mbacke ci njiital sëriñ Saliou Mbacke mi jiite daaray Ngaabu yi. Bu ñu demee ba guddi dinañu ànd ca bâche ba ci jàng yi ak sëriñ Xaadim Gueye ak sëriñ Gagne Njaay. Mbokk yi, bés baa ngi noonu, ndaje maa ngi noonu, xew-xew baa ngi noonu, màggal Ngaabu 2023, samedi 9 décembre ca Ngaabu. Ñoo ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn.
Billawhi wal qalami mabuusi summa.
Yaa.
Wala pizza mbaa dibi wala sushi si liggéeyukaay ba wala ca kër ga, Yassir a ngi fii saa su ne. Waaw, lu ëpp 500 restaurant ñu ngi si application Yassir bi. Commandé lu la neex, ñu indil la ko ci ay simili yu néew. Te yamul foofu, sa supermarché mi ngi si sa application Yassir ngir say ndugg yu sew wala ravitaillement. Yassir livré la saa su ne 8 heures ba minuit. Téléchargel gaaw Yassir si Play Store wala App Store. Yassir, la vie en plus facile.
MC Sarl di entreprise bi yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu énergie solaire. Waaw, MC Sarl andil na leen bépp jumtukaay bu ngeen soxla ci énergie solaire, ànd ci ak marque bu baax bi nga xam ni moo di Master Power, mu di onduleur, régulateur ak ay panneau solaire ak lépp loo yittewoo ci énergie solaire ci qualité bu mucc ayib. Mamad Gueye nekk représentant marque bu mag bii di Master Power fii ci Sénégal, andil na leen ay batterie yu wóor te am garantie. Am na 200 ampères, 100 ampères, 450 tubulaire, 250 ampères AGM, 200 ampères sel ak lépp loo ci soxla ci ay onduleur li ko dalee 3 ba 15 kVA, ay panneau solaire 410 ba 550 watts. Boo ñëwee fii ci MC Sarl di nga ko fi am, di ay produits yu garantie wóor, ñu defaree ko ca Espagne. Képp ku bëgg ci matériel bu jëm ci énergie solaire, batterie, panneau solaire, onduleur wala régulateur bu baax, ñëwal seet si Mamad Gueye. Mi ngi nekk rue Tolbiac, angle autoroute, jàkkaarloo Grand Théâtre, ci rond point bi. Dañu lay jaay en gros ak détail. Mbaa nga woote ci 77 656 14 04, 70 349 20 16, wala ci suñu numéro fixe bi di 33 822 61 37. Ak MC Sarl, la qualité garantie.
Horizon Voyage Sénégal di agence de voyage boo xam ni dafa spécialisé wu ci assistance visa, maanaam di leen taxaw ba ngeen mëtal lépp lu jëm ci seen visa. Yéen a xam nag da leen di gunge wala da leen di toppatool kayit yi ngeen di soog a dem ci wàllu préinscription ci université yi wala collège yi fépp ci àdduna bi, ay billets d'avion bépp destination. Agence bi nag ay expert dong ñoo fa nekk yoo xam ne dañuy liggéey ci visa. Kenn ku nekk ci ñoom am nga 10 atu expérience ci wàllu woowu. Weer wu nekk dinañu yóbbu lu toll ci 100 étudiants ci ay université yu mag ak ay écoles yu mag ci àdduna bi. Lu ëpp 500 professionnels yoo xam ni nag dañu leen di négandiku jamono yi ca Canada. Bu fekkee bëgg ngeen cee bokk, ñëw leen. Bu ngeen amee métier, di ngeen mën a dem Canada. Bu ngeen bëggee jàngi, di ngeen mën a dem Canada. Bu fekkee ni commerçant ngeen di yëngatu tamit ci wàllu oto ak ndax fa la gën a yombee, di ngeen mën a dem Canada. Da ngeen di fonctionnaire, ouvrier wala artiste, di ngeen mën a dem foofa nga xam ne moom moo di Canada. Lépp loo xam ne da di jaay billet avion, wàññi nañ ci 30%. Réservation d'hôtel yi naka noonu. Kon nag Horizon Voyage Sénégal da leen di gunge ba ngeen am seen visa. Ñi ngi nekk fii ci Mermoz VDN, jano ak IAM. Wooñu ci 77 492 43 43 wala 77 782 57 57 wala 33 929 08 59. Mail info@horizonvoyage.org wala ngeen visiter suñu site internet www.horizonvoyage-sénégal.org. Ak Horizon Voyage Sénégal, tukki leen ci yeneeni anam.
Salaamaaleykum mbokki Sénégal, lu mësta am le Free andi millionnaire u tey ak Free laay lay la la. Yow mbokk auditeur bi ak yow mi bëgg doon suñu millionnaire u tey, waaw, yow laay waxal. Jëlal sa téléphone nga activer sa Illimax wala Tawfekh wala nga activer benn passe internet au dièse 155 dièse. Mën nga tamit def benn dépôt Free Money au dièse 150 dièse à partir de 500 francs ngir mën a bokk ci tirage bi chaque jour. Looy gën a activé di gën a yokku sa chance su gagner 1 million. Ak Free, gagné leen chaque jour 1 million pendant 100 jours.
Groupe Les Pédagogues, taxawaayu 30 at ak lu topp ngir jëriñ jàng ak jàngale mi fii ci Sénégal. Groupe Les Pédagogues, ginnaaw Parcelles Assainies ak HLM Grand Yoff, fii si Ndakaaru, école Ousmane Fall si commune Mbao, indil nañu leen locaux yu yees yii si Ndakaaru, Thiès ak Mbàkke Bawol. Ci Ndakaaru am nañu lycée bu bees tàq bu tudd lycée pédagogue Prestige, nekk cité Cyprès 1 Sud Foire. Lu tàmbalee sixième ba terminal, ndongo yi nekk ci classe yi duñu weesu 24 classe bu nekk. Si dëkkub Thiès, complexe international pédagogue Elite School féete ca ZAC bu Ngent, ca voie de contournement nord ba, am fa classe su tout tànk primaire ba moyen secondaire, te benn classe du weesu 30 ndongo. Yokk si nag benn piscine ak géewu tàggat yaram bu mucc ay ak benn internat, dëkkuwaayu njàngaan yi nar si topp.
Ca Mbàkke Bawol, complexe éducatif pédagogue Serigne Mountakha Bachir Mbàkke nekk ca quartier Paleen, jàkkaarloog jumaa Cheikh Saliou Mbàkke, dina fa am classe yi première ak moyen secondaire, boole ci njàngum franco arabe. Képp ku xibaar yooyu soxal, mën nga woo direction générale bu cours les pédagogues nekk fii ci Ndakaaru ci 33 827 88 27, altine ba àjjuma, mbaa nga nemmeeku suñu site internet www.lespédagogues.com.
Fatima, tu n'es pas sérieuse. Au lieu de répondre à mes questions sur le VIH-Sida, tu es sur ton téléphone.
Écoute, tu vas tout savoir sur le VIH-Sida.
Bienvenue au 800 00 30 30. Nous répondons à toutes vos questions sur le VIH-Sida et les infections sexuellement transmissibles.
Tu as raison, Fatima. Écoutez, monsieur, j'ai beaucoup de questions.
Je vous écoute.
Où peut-on faire le dépistage du VIH? Est-ce qu'une femme enceinte peut transmettre le sida à son bébé? Est-ce qu'on guérit du sida en prenant les médicaments? Que faire si on a une infection sexuellement transmissible ou les hépatites?
Le 800 00 30 30, c'est le bon réflexe. Le sida est toujours là et les nouvelles infections augmentent surtout chez les jeunes. Faites comme Fatima, appelez le 800 00 30 30. C'est une ligne anonyme et gratuite, disponible 7 jours sur 7 de 8h à 20h. 800 00 30 30. La ligne d'écoute offerte par le Centre de traitement ambulatoire avec l'appui du Conseil national de lutte contre le sida, CNLS. Ceci est un message du Conseil national de lutte contre le sida.
IMC, Institut de Management et de Communication, vous informe que les inscriptions sont ouvertes pour l'année académique 2023-2024. IMC, c'est trois niveaux: DTS, diplôme technicien supérieur niveau bac, licence professionnelle et master professionnel. IMC, c'est trois parcours: administration des affaires, communication, journalisme et informatique technologie. Nos filières: comptabilité, gestion, gestion des entreprises, communication, management, ressources humaines, banque, finance, commerce international, délégué médical, vente en pharmacie, transport logistique, droit des affaires, secrétariat, journalisme, communication, informatique, numérique et multimédia, communication marketing, communication d'entreprise, sciences politiques, réseau télécom, maintenance informatique, infographie. Nous sommes à Dakar, au rond-point Liberté 6, près de la station Total, IMC Thiès, derrière le lycée Malick Sy, IMC Mbour, croisement Saly, immeuble électronique Corp, et IMC Saint-Louis, en face B6 Nord. Nos contacts: 77 884 70 30, 77 884 70 30. Dossier à fournir, deux photos, extrait de naissance et dernier diplôme.
Ci ndigal ak kilifteefal Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, ci haut parrainage bu mbooleem xalif général yu Sénégal, ci teewaayu Serigne Sidi Ahmed Sy Ibnu rahmatullahi alayhi Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin radiyallahu taala anhu, njabootug Serigne Cheikh Samb Ibnu rahmatullahi alayhi El Hadji Mor Samb grand muxadam, ci lëngoog Fédération des daayira Tidiane bu Mbour ak banlieue, ñoo leen di yëgal gàmmu gi ni amal at mu ne, te ren mu yemook samedi 16 ci weeru décembre 2023 ca place publique bu école 3 Thiocé Est ci Mbour. Ren nag di 41e édition bi, ñu ci rendre hommage Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin radiallahu taala anhu, Thierno Mouhamadou Mansour Baro bu Mbour radiallahu taala anhu ak El Hadji Cheikh Samb bu Mbour radiallahu taala anhu, di fondateur gàmmu gi. Thème bi di li ñu ci waxtaanee muy islam, jàmm ak jàmmoo. Programme bi, bu ñu nee suba la gàmmu gi lañ koy tàmbali, di àjjuma 15 ci weeru décembre 2023, 5 waxtu ci ngoon ak xadaratul juma ci jumaay El Hadji Cheikh Samb. Samedi 16 ci weeru décembre 2023 di bisab gàmmu gi, 8 heures ci suba ba 1 waxtu ci bëccëg gi, ñu amal njàngum Alquranul Karim, teg ci ay ñaan ngir jàmm ak bennoo ci réew mi. 21 heures di 9 heures ci guddi gi, ñu amal cérémonie officielle bi, dalal ca délégation gouvernement bi fay teewal son excellence monsieur Macky Sall, président de la République. Ren nag cérémonie officielle bi dañ koy toftal ak gàmmu gi, maanaam buñ ca noppee rek la ñuy tàmbali gàmmu gi, ànd ci ak El Hadji Doudou Kenn Mbay bu El Hadji Mbay Doone Mbay bu Tiwaawan ak groupe am. Comité pilotage bi yore wàllu gàmmu gi di yëgal nag jullit yi ak askan wi ne liggéey bi ñu sumboon waxtu wi daaw jëm ci taxawal Institut islamique de formation et d'insertion professionnelle daara El Hadji Cheikh Samb, liggéey bi tàmbali na. Ñuy sàkku yéen ñëpp seen ñaan ak seenu barkeelu.
Kon salli rabbi sallu ala nabi Ahmad.
Yokku leen seen cawarte gu mat sëkk ak Real Mix Premium Energy Drink. Waaw, mbégte gu rëy rëy. Real Mix Premium Energy Drink mooy menn boisson bi bàyyeekoo ci gàncax gi ak cafka gu jéggi dayoo sax, te amul benn taurine ak aspartame. Ma ne Real Mix Premium Energy Drink daal amul morom, neex na, moo lay tàggatlikook coono ak mar. Real Mix Premium Energy Drink mooy cawarte gu bari, yox la jëndi ko.
Sénégal, déglu leen, jàmm la, seetaani Coupe d'Afrique des Nations ci lu yomb.
La gaynde warul tiit.
Sénégal, da ngeen bëggoon a dem Côte d'Ivoire seetaani Coupe d'Afrique des Nations, supporter sunu gaynde yi. Xibaar bi yéen a ko moom. Africa Fly Tour di kër gi yóbbu képp ku bëgg a dem seetaani Coupe d'Afrique des Nations, di leen jox billet d'avion aller-retour, hébergement, ticket stade, transport interurbain, transport ba stade, encadrement médical, maillot équipe nationale, restauration, demi-pension. Moo xam ngay particulier wala entreprise, ñu bëgg fekkee ji CAN Côte d'Ivoire bi, dundu ambiance ak les moments forts en live et en direct. Am na pour 10 jours, 21 jours wala 30 jours Coupe d'Afrique des Nations bi yépp. Yéen dara du leen raw. Gaaw leen gaaw, ndax le nombre de places est limité. Rax si dolli, dañoo wàññi 20 % suñu clients yi njëkk a bindu si. Am nañu pack silver, am nañu pack gold, am nañu pack diamond. Africa Fly Tour ñu ngi nekk immeuble Promo Import ci avenue Cheikh Anta Diop bii, en face école Manguier 2. Woo ñu ci 78 652 51 51 wala 77 027 22 22 wala 33 858 77 52. Dem seetaani Coupe d'Afrique des Nations ci Côte d'Ivoire ak Africa Fly Tour.
Professionnel yi, particulier yi, képp ku yëngu ci oto, yaa moom xibaar bu neex bi. Batterie Sisa ñëw na. Batterie Sisa, batterie qualité supérieure la, dafa original te garantie. Am ngeen ko ci batterie haute, am ko ci batterie basse. Batterie auto Sisa, kenn mësuta gis lii ci qualité, ci garantie ak ci originalité. Professionnalisme, innovation ak technologie de dernière génération yi ñu liggéeyee batterie Sisa moo tax mu am performance bi gën ci seeni oto. Moo xam oto bu bees nga yor wala oto occasion, ak batterie Sisa doo dégg mukk sa batterie dafa wàcc, sa batterie dafa dee wala sa batterie dafa gondale. Batterie Sisa, batterie certifiée. Batterie Sisa am na 50 ampères ba ci 220 ampères. Yow mi yore camion ak nu puissance bi toll, bul jaaxle. Batterie Sisa automobile mi ngi fi, baax te noppale, wóor te garantie, solide, robuste, certifié, original, moderne, qualité supérieure. Lii mooy batterie automobile Sisa. Fekk leen ko fii ci Sicap Foire, ci wetu gendarmerie bu Foire bi. Téléphone 33 867 20 22, 77 236 51 70 wala 78 222 71 71. Batterie automobile Sisa dafa bëri doole, dafa bëri courant, dafay gudd fan.